Politiciens, nous faisons face, nous sommes un parti combattant. Lu xew lu ne, nous faisons face à côté de Ousmane Sonko. Luñ ci góobee gar ko, comme disait tout à l'heure Khadija Mahécor. Politiquement, nous n'avons de référence et de périmètre d'action que Ousmane Sonko. Bu ñu leeroon ne sax Ousmane Sonko lii ñu jëm daf koy ñàkk, dañuy ànd ak moom, ànd ak moom daanu, ndax loolu mooy gor. Gor da ngay ànd ak nit ki te Yàlla tax, lu ngeen am rek jël. Loolu mooy gor, te loolu mooy Sénégal. Sénégalais loolu la xam. Issa mii li ma ànd ak moom, bu ko leeroon ni fa ñu jëm daanu, day daanu ci ngor. Donc Ousmane Sonko dañuy ànd ak moom ci ngor, ak fu ñu mënti dem moom la ñuy àndal. Ku jàkkaarloog moom ñu jàkkaarloog yow, ku ànd ak moom ñu ànd ak yow. Loolu mooy politique, loolu mooy Sénégal, loolu mooy les valeurs yi nga xam ne moom la suñu maam yi bàyyil. Waaye ànd ak nit ndax calcul, ànd ak nit ci calcul, loolu du Sénégal, te ñun politique wuñu noonu.
Li nga xam ne ci li di Waly Diouf Bodiang yëkkati na ko, mbokk yi, mais dafa am jàngat yu am solo yoo xam ni dañ ko ci fas yéene def laata ñu leen di jox li nga xam ni moom moo des ci yëf yi, mbokk yi, parce que gis ngeen wala dégg ngeen ci li di Waly Diouf Bodiang. Yaakaar naa ni Sénégalais yu bare bari en tout cas xam nañu ko, waaye itam ràññee nañu ko ci li nga xam ne moo di ci réseaux sociaux yi, en tout cas ni muy défendre kii lay nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, nekk président parti bi lee di Pastef. Gis ngeen aussi ni mu teelee woon a jël kon li nga xam ni rek moom moo di décision ci bi ñu déggee ni coow wala kon tension am na entre kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak itam kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Waly Diouf Bodiang dafa daal di teel a féete ci kangu ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Moom nag nee na li mu gëm ci politique, moom Waly Diouf Bodiang, mooy booy ànd ak nit da ngay ànd ak moom ci ngor, buy daanu sax nga ànd ak moom daanu. Te moom nee na fas yéene na ànd ak Ousmane Sonko, maanaam ànd gor ak nawle, même bu ko leeroon ni kon fee mu jëm, mbokk yi, wala kon élection yi jëm Ousmane Sonko dafay daanu sax, nee dafay ànd ak moom daanu, mais du ko mas a wor, du ko mas a trahir, ndax loolu mooy li nga xam ni moom la fi les seen maam yi bàyyeel. Mu mel ne ko foofu am na yenn ci ay ministre ak ay DG yoo xam ni ki lee di Waly Diouf Bodiang mi ngi leen fay classé bu baax a baax, parce que bu ñu sukkandikoo yenn ci ay xibaar, même ci la journée des martyrs, mbokk yi, am na yenn ci ay ministre ak i DG yoo xam ni dañu doon taxaw di naan booy Pastef yi bu leen kon dem wala kon bu leen wuy ji ki lee di Ousmane Sonko, ndax dafa jàq, maanaam Diomaye daf ko sës ci miir bi, xamatul fu mu jëm, mu bëgg a tourner dellu si ci yéen pour bëgg leen a utiliser. Mu mel ne ay ministre ak i DG yoo xam ne, mbokk yi, jamono jii ni dañu jaar tànki wor ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci benn patriote bu ñu naan Diop Taïf bi nga xam ni kàddu yooyu mi ngi ko yëkkati ci émission bu mu doon defee, mbokk yi, ci benn chaîne bu ñu naan IYAT TV. Mu mel ni que ñoom am na ay DG yoo xam ne xamante nañu seen biir. Moo tax kii lay di Waly Diouf Bodiang saa bu génnee mi ngi wax di défendre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, waaye itam di attaquer mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo taxaw wala kon bëgg a jaar tànki wor ki lay nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko. Mu nekk mbir boo xam ni nag, mbokk yi, kile di Waly Diouf Bodiang dafa taxaw temm ci di fakk loolu, waaye itam dafa taxaw temm ci kon fexe loolu bañ a agsi, ndax jamono ji bari na ñoo xamante ni si nii tey kile di Ousmane Sonko nekk candidat ci li nga xam ne moo di élection présidentielle yi weesu, loolu neexul leen. Ba tax itam, mbokk yi, kile di Waly Diouf Bodiang li nga xam ne mi ngi koy junj te ñëwul, waaye itam li nga xam ne mi ngi ci addu itam di ci artu saa su ne, mooy kile di Ousmane Sonko bi nga xam ni tey ñu bare bari for nañ ci weewu béy ni dañ ko bëgg a sànq, dañ ko bëgg a utal, maanaam sànq, wutal ko ay pexe ba élection yu 2029 yi nga xam ni ci la ñu dëgmal mu ban cee bokk. Moom nag wala ñoom nag nee nañ ñu en tout cas pexe yu ci bare bare xam nañu ko, ba tax ñenn ñi sax am na fuñ ci bëggoon a jaare, mbokk yi, mooy président Diomaye bi dem foofu la ca Casamance te coow li jugoon. Moom Waly Diouf Bodiang doon artu naan am na yenn ci ay opposants yoo xam ni dañu jóg pour saboter bés bi, dem daal di cay indi ay sabotage, bu ko defee daal di koy jiiñ ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Pastef. Ba tax loolee nag moom Waly Diouf Bodiang artu gi mu ci artu daal dinay déjouer plan wu ñi nga xam ni ñoo jugoon ngir doon jéem a mébét wala sax doon jéem a def ñaawteef yu mel noonee. Ba tax nag kon ñi leen di waa Pastef, ñenn ñi doon appel au boycott, dañoo mujjee kon maandu ca yëf ya, bàyyi ki leen di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu doxal loolee yëpp. Nag moom Waly Diouf Bodiang jàpp ni ñi koy def ñëpp di wut lenn loo xam ni mën nañ ko tax.
Yàqal kii lee di Ousmane Sonko, daal di ternir li nga xam ni moom moo di son image, waaye loolee du fu jàll. Lool nag moom Waly Diouf Bodiang tey, ginnaaw bi nga xamee ni en tout cas gis ngeen ko sànq mu yëkkati yooyu le kaddu, moom jàpp ni ci li nga xam ni moom moo di politique, maanaam politique gu ngor la ñuy doxal, waaye itam politique boo xam ni dañuy way deng ci ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ak itam philosophie parti bii di Pastef. Moom itam jàpp na ni jamono ji ki la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tànk yi nga xam ni jël na ko mooy bëgg a jël yoonu boppam ci wàllu politique ba pare assumer ko. Image yi nga xam ne gis nañ ko fan yi, loolu nekkul loo xam ni mën na ci far dara, ndax ba tey gisaguñu benn acte bu concret boo xam ni tegagul na ko, muy lu jëm ci mbirum reddition des comptes yi. Ba tax ba tey sàcc yi ñi ngi tambaambalu, ñi ñu jàppoon déjà ñi ngi leen di commencé ji leen libéré benn par benn. Waaye itam mbokk yi, ñi nga xamante ni si itam ñoom ñoo nekk ci administration bi, lu ci mel ne magistrat yeeg ñooñu nga xam ni jàpp nañu ni ci système bi la ñu bokk, ba tey président Diomaye bale bi demagul fenn. Kon moom Waly Diouf Bodiang jàpp na ni lekkati kese naxuli béy, ba tax na bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggee wala kon sénégalais jàpp ni ki ne la mu nekkoon génn na ci wala la mu jàppoon bàyyi na ko, mooy que ni dafa rek war a kon def poser ay actes yu fort yoo xam ni kon mbokk yi moom mooy tax ñi nga xam ni kon ñoom ñoo di sénégalais yi mën a jàpp ni kii nag en tout cas pare na pour dellu si. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu continuer déglu ba tey ki nga xam ni moo di Waly Diouf Bodiang ci kàddu yu am solo yi nga xam ni rek yëkkati na ko, mbokk yi.
Politiciens, nous faisons face, nous sommes un parti combattant. Lu xew lu ne, nous faisons face à côté de Ousmane Sonko. Luñ ci góobee gar ko, comme disait tout à l'heure Khadija Mahécor. Politiquement, nous n'avons de référence et de périmètre d'action que Ousmane Sonko. Bu ñu leeroon ni sax Ousmane Sonko lii ñu jëm daf koy ñàkk, dañuy ànd ak moom, ànd ak moom daanu, ndax loolu mooy gor. Gor da ngay ànd ak nit ki te Yàlla tax, lu ngeen am rek jël. Loolu mooy gor, te loolu mooy Sénégal. Sénégalais loolu la xam. Issa mii li ma ànd ak moom, bu ko leeroon ni fa ñu jëm daanu, dañuy daanu ci ngor. Donc Ousmane Sonko dañuy ànd ak moom ci ngor, ak fu ñu mënti dem moom la ñuy àndal. Ku jàkkaarloog moom ñu jàkkaarloog yow, ku ànd ak moom ñu ànd ak yow. Loolu mooy politique, loolu mooy Sénégal, loolu mooy les valeurs yi nga xam ne moom la suñu maam yi bàyyil. Waaye ànd ak nit ndax calcul, ànd ak nit ci calcul, loolu du Sénégal. Te ñun politique wuñu noonu. Politiciens, nous faisons face, nous sommes un parti combattant. Lu xew lu ne, nous faisons face à côté de Ousmane Sonko. Luñ ci góobee gar ko.